Dem na tey Rëbës jëli Pape Cheikh Diallo indi ko. Loolu mooy extraire, déglu ko mu daal di wax. Donc Pape Cheikh Diallo wax na, tudd na ay waaw voyez. Baal ma, dama amoon appel, xam nga ci la bokk, parce que information du doy. Donc li ma dajale ci information fi mu toll nii mooy que ne maanaam ñaari cas yu may teg tey yu ma leen di nàmpal. Bi ci jiitu mooy la battante, ziar naa la. Bi ci jiitu mooy kaawu Pape Cheikh Diallo. Ñu ngi ko jàpp depuis le 2 février 2026, mais ku ne xam na ne Pape Cheikh Diallo bi ñu ko jàppee dane woon moom du wax. Mais ku ne xam na kaso ni muy tëddee, parce que boo demee ba ci biir gars yi suruxal la, peut-être ñenn ñi seet si woon la ak ñooñu yaa ma gën a xam, bëgg la bàyyi affaire bi. Li Ouzin Keita wax rek ne moom buy tëdd du tëdd moom kese, dina am ñum cëppeel, ñum daaneel. Te xam nga policiers yi dañoo xarañ. Donc bi mu bëggee wax tey wax na, maanaam dañ ko extraire. Extraire mooy gendarmerie bu Kër Massar dafa dem jëli ko fële ci Rëbës. Ngeen baal ma ci appel bi, ah baal ma appel ma ñëw, ngeen tapoter partager, maa ngi ñëw ah. Gars yi, maa ngi leen di ziar de. Dam xam na xanaa Mara du peuple nag, ah moo mën moo ëpp doole de. De leen ci boole loolu ci commentaire nag, ci la bokk nag. Sëñ bi moo mën de, moo mën moo ëpp doole ak fauteuil bi ah. Gars yi duñ ay bandi. Dama am beneen cas bu ma doon jox léegi nii, beneen cas bu ma ciy dolli, ñett ñaar laa leen wax. Donc dafa am beneen bu ma ciy dolli. Waaw, donc ñaari cas yi ma ñëwoon doon leen ko wax, am na beneen bu ci dolleeku muy ñett. Donc moom laa doon wuy appel nii. Waaw, niveau ba xajaa seen jërëjëf, sa niveau gën a kawe, kontaan naa, loolu laa bëgg. Niveau bi moom xam nga nee naa la gars yi wuyu wuñu, gisoo Mara du peuple. Léegi damay serlu, maanaam yemuma ci live rek, mais yow la damay serlu, gisoo damay serlu nii. Xam nga maanaam léeg-léeg nga xaw a sonn ci toogaay bi rek, yaa ma gën a xam, daal di koy xaw a def nii. Donc gars yi wuyu wuñu sax, moo tax léegi may def par 3 jours live yi. Maanaam Yàlla dogal na je suis le Mara du peuple, maanaam Mara du peuple maay sëriñu gars yi. Kon ku li tiktokeur maay sa sëriñ. Sëñ bi ak ndongo yi waruñu di bokk jataay, maanaam sëñ bi day fatu. Ab sëriñ moom naka jekk ni ñu ko xamee mooy ab sëriñ day fatu. Kon faaw ngeen comprendre ne seen sëriñ day fatu.
Moo tax du ma fi mën a nekk chaque jour comme ni ko gars yi defee, parce que léegi waratuma ay abonnement, waratuma buzz, waratuma yooyu. Comprendre nga? Dama nekk ci yoon ba tax ne comme foog nga bàyyi njaboot gi di doxal. Man su ma ñëwee dama leen di jox actualité rek, information yu leer yu wóor. En tout cas samay information kenn du ko weddi, du ma leen wax dara ngeen weddi ko. Bërki dem moo ci mujj bi ma taxawee fii di leen wax ci affaire u njàpp, am na ñu ma dugg di ma saaga, am na ñu dem samay commentaire di wax lu ne, te man du ma leen wax luy deñ. Joojo mii bi ne ko tarawlis jàpp, maa leen ko njëkk a wax, nàmpal leen ko. Donc tey ma ñëw ci Pape Cheikh Diallo, muy benn. Damay ñëw ci Pape Cheikh Diallo, ñëw ci Mia Guissé ak Jaamaan, parce que am na lu xew Milan, am ñu ci am nun ci interpellé, nun ci waxee noo xam ne baaxul. Te ba mu xewee ba léegi defuma sortie, parce que man damay def samay investigation ba mu leer, parce que sénégalais yi Yàlla dogal na ñu ci bëri wóolu nan ma, donte du ñëpp, mais wóolu nan ma, xam na ne Mara du Peuple du cëppeel, te samay source man du ma ko joxe. Man boo doon teg paaka sax du ma joxe samay source. Donc ñoom xam na loolu, ba tax na lu xew dan may nàmpal. Keroog bi ñuy jàpp joojo, bi gendarmerie taxaw di jàpp joojo, lépp dafa mel ni maa fekkee lépp, boo yaa ngi may nàmpal. Xam nga loolu kun wóolu duñ ko def. Donc mbirum Pape Cheikh Diallo bi tamit, bala ngeen a xëy di ko dégg ci rajo yeeg télé yi, man dama leen koy teel a nàmpal. Bu ngeen xëyee suba nga dégg ko ci télé yeeg rajo yi. Man moom samay wax moom bu ngeen xëyee suba rek daj te dinaa leen nàmpal loo xamante ni télé ak rajo du ko wax, parce que man TikToku mbedd laa yor, télé mbedd laa yor, télé mbedd laa yor, te maa ngi Maroc, mënulul ma dara, mënuñu tus ci man. Mais nag nekkuma di jalgati, maanaam yenn yi nekkatuma ci ay saaga ak ay xuloog tooñ yeeg yooyu, léegi nekkatuma ci. Léegi wax dëgg Yàlla yëfu kilifa laay def, responsable quoi. Waaw, parce que ay kilifa may topp, comprendre nga? Ku ma xool xam sama toogaay, macha Allah, alhamdulilah rabbil, da nga xam ne Mara du Peuple toog na ci dara, tooguma ci. Waaw, kon xam ne ay kilifa may topp di ma déglu. Voilà, noonu dama tax na nekkatuma ci bëri. Lu bëri day xew, gars yi di ma contacter, mais nekkatuma ci. Léegi information bu leer laay ñëw nàmpal leen ko, su ma paree fay di ko def par 3 jours nag. Xanaa information bett wala actualité ma génn wax, mais bu dul loolu damay toog sama self, jàpp sama ñaan, parce que maay Mara du Peuple. Donc damay bàyyi xale yi doxal. Waaw, ñoom mën nañ cee nekk chaque jour. Ñoom buñ tiktokul chaque jour duñ lekk duñ naan. Man nag awma problème ba, wax dëgg Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin, maa ngi liggéey. Donc ba tax na tey kon ma ñëw ci Pape Cheikh Diallo, ma njëkk a ibbeekoo ci mbirum Pape Cheikh Diallo. Ngeen dégg, ah, ma njëkk a ñëw ci mbirum Pape Cheikh Diallo. Comme ni ma leen ko waxee, Pape Cheikh Diallo, Yàlla dogal na bu ngeen dégloo, jàpp naa ne yéen a ngi tàmbalee dagg. Arrêté naa musique bi. Ah non, yéenay noos, yéenay noos. Sant Yàlla rek, alhamdulilah rabbil alamin. Képp ku may seetaan rek na ma sant Yàlla, na ma sant la Yàlla. Maa ngi sant ba alhamdulilah rabbil alamin, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Exclusif, affaire Pape Cheikh Diallo, les coulisses de son extraction secrète de Rebeuss ce jeudi. Maanaam Pape Cheikh Diallo, gendarmerie dem na jëli ko biir Rebeuss secrètement, maanaam secrètement dem nañ jëli ko Rebeuss, indi ko gendarmerie. Ndax Pape Cheikh Diallo biñ ko jàppee dane woon moom du wax, dane woon moom du wax. Donc li tax ñuy def mandat dépôt, parce que juge bi ñuy def mandat dépôt, comme ni ñu ko defee njàpp zoo ak liis ak joojo mi nga xam te ne fa la jëm, parce que dañuy bëgg a topp enquête bi mu leer. Parce que nit dinañ ko jàpp ci benn affaire, par exemple comme njàpp zoo mi ak liis, waxoon naa leen ko te dinaa leen ci leeral leneen lu ngeen ci xamutoon. Mooy dinañ jàpp nit, ñoom juge yi bu ñu la jàppee yóbbu ko mandat dépôt, dañuy bëgg yeneen porte yu tijjee ko, parce que ñoom opportunité la pour ñu mën ci xam leneen ak leneen. Maanaam du yem rek ci mbirum Sénébar, mais mën na dem ba ci blanchissement d'argent ak yeneen ak yeneen ak ñeneen ñu doon wër. Donc loolu buntu la, moo tax ñuy def mandat dépôt en général pour seet enquête bi. Donc placé sous mandat de dépôt depuis le 9 février 2026. 9 février 2026 bi nan ko placé mandat dépôt, parce que jàpp nañ ko depuis le 2 février, mais da doon am retour de parquet.
Léegi jour bi ñu ko mandat dépôt nag biir Rëbës, jour bi nga xam ne dugg na biir Rëbës mooy le 9 février 2026. L'animateur de la TFM, Pape Cheikh Diallo, s'est présenté ce jeudi au tribunal de Pikine Guédiawaye, selon des informations de Seneweb. Il a été extrait de sa cellule de la prison de Rebeuss pour être présenté devant le juge d'instruction du premier cabinet. Juge premier cabinet bi nag bokkul ak procureur Saliou Dicko. Dicko mooy jàpp, maanaam tarawlis gi ngeen di dégg, Dicko la. Dicko mooy jàpp, moo naan gendarmerie jàppal ma diw, jàppal ma diw, ñu jàpp. Bu ko defee, bu paree day jël dossier bi, xool ban juge la koy jox, moo xam cabine 1 wala 2, mu jox ko ko. Juge bi ñu ko jox nga cabine bi mi ngi tudd Moussa Dee. Moussa la tudd, sant Dee. Xanaa kooku moom ko dee la de. Kooku moom ku mu jàpp moom lu leer lay génne, parce que ni ma leen ko waxee, Moussa Dee moomu, macha Allah, kaar kaar laaw la ca subaana ma lambi ak Maguette Thiam. Maguette, juge Maguette Thiam jigéen la, moom moo yor dossier Nabou Leye. Maguette Thiam moom moo yor dossier Nabou Leye ak booy yooyu noonu. Mais Moussa Dee moo yor dossier ñoom Pape Cheikh Diallo, muy nit ku baax di ko yiw nag. Li ma leen waxoon ci Dicko rek, nee naa leen Moussa Dee, juge boobu, bu toogoon ak yow fii jataay, bu heure julli jotee, non, da nga naan ko kaay jiitu ci kanam, ndax tellement ni mu yiwee te baax, maanaam ni mu yiwee te baax. Dicko tamit noonu la mel, maanaam Saliou Dicko mi, la ilaha illallah, ni mu jullitee ëpp na. Saliou Dicko mi daray caaxaan amu ko. Moo tax gàcce ngaalaama Saliou Dicko, mi ngi liggéey liggéey bu am solo. Saliou Dicko, bu ma sañoon ñu gën a yokk ay garaatam, moog juge bi di Maguette Thiam ak juge bi di Moussa Dee nga xam te ne moo yor dossier ñoom Pape Cheikh Diallo. Ñii yàlla nañ dem ba doon ay sage, barke Alxuraan ko, parce que ñu ngi liggéey liggéey bu am solo, ñoom ak gendarmerie Kër Massar, commandant Martin Faye, commandant Ñing ak waa Beer ñëpp. Vraiment gendarmerie Kër Massar moom, ni ngeen téye réew mi dafa ëpp. Yàlla na leen Yàlla gën a taxaw, barke Alxuraanu Karim, ngeen bañ a juum, ah, gën leen a dooleel. Waaw, parce que gendarmerie Sénégal kenn mësu ko yab, kenn mësu leen a yab. Vraiment naka jekk ci liggéey mucc ay leen mës a nekk. Donc au cours de sa comparution, Pape Cheikh Diallo a été entendu, maanaam Pape Cheikh Diallo déglu nañ ko tey, sur des éléments d'expertise, a confié une source proche de dossier. Maanaam wax na de, wax na de. Li journal bi di bind nag moom da koy bind yem ci, mais man Mara du Peuple, man maa leen di nampal. Waaw, parce que man télé mbedd laa yor. Am na loo xam ne journal bi da ci ñëw. L'animateur est inculpé des chefs d'association de malfaiteurs, d'actes contre nature, de transmission volontaire du VIH, xam ngeen ko, sida, de mise en danger de la vie d'autrui et de blanchissement de capitaux. Dans cette affaire, où il figure parmi les principaux inculpés, le juge d'instruction a déjà procédé aux auditions au fond de la quasi-totalité des personnes mises en cause. Il ne reste plus à entendre que Pape Cheikh Diallo ainsi que ses co-prévenus, le banquier Doudou Lamine, xam ngeen ko, moo doon far wi, maanaam Doudou Lamine mooy banquier bi, Doudou Lamine Dieng, et l'artiste musicien Djibi Dramé. Seneweb, xam ngeen ne Seneweb moom, ni ma leen koy waxee rek, ku ko gën a fiable ci réew mi gisuma ko. Man Seneweb rek laay topp ak l'information près de vous. Waaw, ñoom moom macha Allah. Waaw, Mor Mbaye Cissé, yàlla na Yàlla gën a wéral loxo bi. Waaw, ñoom moom wax dëgg Yàlla dañoo fiable, ñoom tout droit, ñoom saxaar nan tere nan ñoom ci yoon bi rek. Waaw, donc Pape Cheikh Diallo wax na de. Dee leen topp Mara du Peuple di abonné, dee leen topp Mara du Peuple di abonné, di tapoter. Kaso neexul, surtout tàngoor bii. Ku bëgg a ñibbi Ñu jàpp la flagrant délit, di nga collaborer. Boo collaborer, sa daan gën a yomb. Boo collaborer nii, sa peine day gën a yomb. Moo gën nga fay nekk di dëgëral, parce que yow jàpp nañ la pare, sutura xawee ko noo pare. Xam nga kaso ba kaso jeex, am na kaso yoo xam ne kaso gàcce la. Kaso bee Rëbës, billaahi, am na ñoo xam te ne boo tijji woon porte yi ne leen dem leen ñibbi seen kër, dañuy am problème mu ñibbi. Dañ naan ñoom fu ñuy jaar, parce que lan def seen koñ. Da ngeen yaakaar ñëpp bëgg a ñibbi kaso? Am na ñoo xam te ne nii nekk kaso moo leen gënal de, parce que dañ naan ñoom fu buñ génnee ban fan la ñuy jaar. Maanaam ñoom duñ mën a dem seen kër, parce que duñ mën a sigi xool seen waa koñ, ndax lan def moo tax. Kuy def defal jàmm. Yàlla nañu Yàlla musal bu baax a baax, barke Alxuraan karim, musal ci saytaane ak noonu ak jinne ak saytaane ak lépp. Moo tax gars yi di leen musul de, musul lu am solo la. De leen muslu bu baax, surtout rawatina fonk jàmm Yàlla. Ndaw day fonk jàmm Yàlla. Boo bëggee mucc ci yenn yi, mën nga di baali, mën nga di def yenn yi, mais xoolal, fonkal jàmm Yàlla, parce que moo lay mën a musal ci lu bari. Ndax dafa am nit ñu soxor, am bët yoo xam ne luñ xool mu yàqu, am làmmiñ yoo xam ne luñ tudd mu yàqu, am ñoo xamante ni dañoo soxor. Da ngay juddoondoog ci ñoom benn kër, soit ñu nekk sa rakku yaay, wala ñu nekk sa magu yaay, wala ñu nekk sa nijaay, duñ bëgg nga réussir. Surtout rawatina xale yi jigéen yi, ñoom nañ gën a yàpp jigéen ak jigéen, parce que jigéen dafa soxor. Bari na jigéen ñoo xam ne sëy buñ dugg mu tas, seen moroom leen ko def. Parce que jigéen day génn góor nopp ko, ngeen dem ba ci biir diggante ba yàqu. Au lieu mu gëm Yàlla, du ko def de. Ku góor kooku bu amee beneen gel, gel bi day xoolal gelam bi, ex gelam da ngay gis mu dem ci beneen sëriñ di ko liggéey pour diggante bi tas. Loolu bu amul protection, foo jëm? Billaahi, dee leen wut protection bi ci gën a gaaw nga di jaamu Yàlla. Lu am solo la, parce que nit ñi dañoo soxor. Am ñoo xamante ne xoolal, da ngay sëyi ci kër, ñu ne kii de bu soobee Yàlla du fi am doom, du fi jur. Dem ci maam mën yi def la loo xamante ne ëmb boo ëmb mu tuuru, ëmb boo ëmb mu tuuru. Bu leen boobu rëccee, duñ bàyyi de. Xam nga nu ñuy def? Dañuy def loo xamante ne doom joo fa am du tekki. Bu ko defee nga dem say doom bu mën a jàng lool, jekki-jekki di jaar ci mbooy gi, di jël ay ndaa rek ndajje, jekki-jekki tappale, commencé tux cigarette, tux yàmba, ñu naan doomu diw dafa bon, doomu diw nangam. Fekk ne xolal nit moo ko def, te ki ko def ku la jege la. Parce que yow bu munul ci yow dara, munuñ sa jëkkër dara, non, say doom na ñuy jëm si, say doom na ñuy jëm si. Te nit ñi dañoo soxor. Xoolal bërki Dembo Njaay, yéen a dégg Rox ak Kaliphone Sall. Kaliphone ne ko fay ma 500 000 pour ma génne taatu Rams. Man xawma dëgg la wala du dëgg, mais intention Rox mooy moom jaral na ko mu fay ko 500 000, dem yalwaan ko ci ay nitam, ñu may ko 50 000, 25 000 ba mat. Kooku bu ko leeree ne bu fayee 200 000 sëriñ mu kortu ko, da koy def, da koy def. Yéen da ngeen di gis nit nii, maanaam rawatina nitu internet, yéen da ngeen di jàpp ne ku ngeen gis ci internet bi rek ku baax la. Déedéet, ñoo dàq liggéeyante. Ñi ngeen gis ni leen topp, ñu bëri mbooloo nii, bëri bës nii, billaahi gëmuñu Yàlla. Ñoo dàq liggéeyante. Am na ñoo xam ne xeebuñu dara. Moo tax nit ku ne del jug sa bopp. Waaw, wa in yakaadu lazina kafaroo nag dara gënu ko. Sëñ Adi Ñas damay dégg à chaque fois mu koy wax, 70 yi billaahi dara gënu ko. Ku mën dem ci daara internat bu la jege, nga wut 2000 francs yi ngay jëndee connexion, nga jox ko sëriñu daara bi. Non seulement sëriñu daara bi moom dana ci bég, ndax amaana dana ko def ay ndékkeem, wala mu dem jënd ci dàll bu rafet wala nangam, nga bégal ko xolom sedd, wala mu am ci njëgu connexion, am ci weccetam, mu bindal la ko 70, nga dem jënd sa xasu xay ci sëñ Babacar Sall, borom garabu dambali, mu jaay la ko, nga booleeg moom sang sa yaram. Soxlul sax ngay dem ci sëriñ, fu la neex nga mën nga dem, parce que foo dégg sëriñ bu baax moom demal, parce que nit moom bul xeeb kenn, nit bul xeeb kenn. Foo dégg sëriñ bu baax mën na demal, mais tamit du tee yow sa jëmmi bopp bi nga defaral sa bopp dara gënu ko, parce que Yàlla du tas yaakaaru jàmm. Yàlla Yaa jaam bu ko yaakaar du ko tas. Yow mi sol sa dàll génn dem ci internat bi, bégal sëriñu daara boobu, jox ko benn 2000 wala benn 5000, mu bindal la 70 wa in yakaadu lazina kafaroo, nga dem sa kër sangoo ko, Yàlla du tas sa yaakaar. Billaahi, dee leen aar seen bopp. Waaw, dee leen aar seen bopp, billaahi. Saay man du ma màndi. Màndikat nee naa la ba tàyyi ay bëtam du xool. Damaa ñaaw rek, samay bët a xonk rek. Man du ma màndikat, ndax lu waay def boppam, bu kuy màndi moom bu di làqatu bu yàgg, boo kuy naan di làqatu ni ñu koy waxee, boo yàggee boo màndee feeñ. Waaw, loolu moom jarul. Yow mi peut-être yow mi ko bind, yow yaay màndi. Màndi moom sa waay, loolu mënoo ma cee dénigré, dégg nga? Bu dee li ma lay wax dama laa laal nag, yow la concerné. Man moom wax dëgg Yàlla yëguma la sax. Mara du Peuple nekkul ci yooyu, man musuma màndi. Waaw, donc tey ci kaawu Pape Cheikh Diallo bi laay ñëw ci kaawu Mia Guissé ak Jaamaan, parce que loolu tamit am na lu ma ci nàmp. Ndax bi loolu xewee, am na ay influenceurs yu génn di wax, ku mel ni Adamo benn ci moom génn na wax, mais dafa jaxase carte gi. Kaay man woon ma contacté ma nan, expliqué ma cas bi A ba Z, ne ma Jaamaan, Mia Guissé dañu waroon a tëgg Italie fële ci Milano. Bu dee waa Italie ñu ngi may dégg. Promoteur yi nag ànd koog benn tubaab bu ñuy wax Adolphine. Adolphine dafa yor boîte foofu ci Europe. Bi loolu xewee, promoteur bi ñi ngi waxaale. Boo xoolee Jaamaan ak Mia Guissé, li ñu leen fay daanaka mat na 30 000 euros. Loolu du xaalis bu ndaw. Salle bi ñi ngi ko jël 18 heures ba 2 heures du matin, maanaam moom nañ signé contrat bi, ndax Europe du Sénégal. 18 heures nañ ko jël ci ngoon ba 2 heures du matin. Mais ku xam faatu faatu yi ak moodu moodu yi, dañuy guddee wàcc ak sonn ak yooyu bala ñuy defar togg ak defar seen kër yeeg yooyu. Bu dee femme mariée yi toppatoo seen jëkkër, yaa ma gën a xam. Donc dañuy xaw a yéex a génn. Bi gaa yi yéexee génn ñëw, soirée bi mi ngi tàmbale presque ay 10 heures ci guddi. Am ay rappeurs yu fa nekkoon doon def ay playback yooyu. Mia Guissé wala jouer première partie bi, parce que maa ngi dégg am ñu naan Mia Guissé dafa siisu ndax moo waroon a jouer, lu tax muy jouer première partie, Jaamaan di jouer deuxième partie. Déedéet, Mia Guissé du siisu ci loolu. Wax day rafet. Mara du Peuple nekkatul ci yooyu. Ku bëgg a déglu déglu, ku bëgg déglu yaa xam, mais man nekkatuma fi di yàq kenn, dëgg rek laay wax. Mia Guissé nag bala muy yéeg ci scène bi ne promoteur yi fay leen ma sama xaalis ma doog a yéeg. Promoteur yi fayuñu ko, donc Mia ne moom du yéeg. Ku xam Mia Guissé nga xam ne Mia moom, wax dëgg Yàlla, man li ma xam ci moom mooy ku mu mën di tëggal soirée, bala moo yéeg da nga koy fay xaalisam ba pare, parce que xam te loolu droit am la, am na ci droit. Kenn ku ne ak ni ngay doxee, parce que ñaare tamit mën nga yéeg way ba pare mu neex nga wàcc, promoteur di la dawloo. Donc Mia moom noonu lay doxee, loolu am na ci droit, moom la concerné, tooñul kenn ci loolu. Bi loolu amee, xëy na promoteur yi amuñu luñ ko fayee, ñu woo Jaamaan. Ci diggante boobu nit ñi sénégalais ya fa nekkoon ñu ngi doon génn salle bi parce que gisuñu kenn ku tëgg lu dul rappeurs yu ndaw yi ñoo doon way foofu. Donc ci la gars yi commencé génn salle bi di ñibbi, doon wax promoteur remboursé lañu suñ xaalis, parce que tamit loolu neexul nga dagg sa billet, sangu, jënd sa yére yu bees, war ko sol, doon xaar Mia ak ko toll ni Jaamaan te ñëw gisoo leen, loolu dafa xaw a metti. Bi gars yi di ñibbi, promoteur yi arrangé ak tubaab bi Adolphine. Tubaab bi ne leen moom yor na benn salle boo discothèque boo xam ne moom moo ko moom. Léegi woo leen Jaamaan ba xam laaj ko. Bi nu wooyee Jaamaan pour jaam ne Jaamaan kat explique ko problème bi, ne ko sénégalais yi ñi ngi ñibbi, donc amuñu ko tëgg soirée bi, ñi ngi gedd di ñu laaj seen billet, mais tubaab bi nee na moom yor na benn discothèque, léegi ñëwal ñu wax sénégalais yi nga ñëw foofu nga tëgg foofu. Mia moom dem na ba pare, moom bàyyi na. Jaamaan Baay Faal la, gonek Bawal la, donc Jaamaan fayuñu ko, mais Pour bañ a tas yaakaaru Sénégalais yi, moom xamul sax li xew. Mu taal otoom, ànd ak manager am, dem ànd ak Sénégalais yi ca discothèque tubaab ba, dem jouer Sénégalais yi. Donc nii la cas bi demee pour ñu ciy wax, parce que du Jaamaan mooy yàqal Mia Guissé, ndax ku xam Jaamaan xam ne yàgg na jàppale Mia Guissé. Loolu du tey, démb la. Te diggante ñaari artistes yooyu, ku ci mënta wax lu rafet, bu ci wax lu ñaaw di leen séparer, parce que ñoom ñaar, wax dëgg Yàlla, dugguñ ci kenn tey, dugguñu ci benn lu ñàkk fayda wala affaire TikTok yi. Yéen a ma gën a xam, nekkuñ ci yooyu. Ñoom ku leen bëgg a yaayoo, yow la concerné. Ñoom doomuwuñu kenn, rakowuñu kenn. Moom ku leen xam-xam ne ñoom dañoo jàpp seen jàmbur. Waaw, am na tiktokeur yoo xamante ne nag dañoo ñàkk fayda. Da ngay gis artiste bu dem Europe, même ba ci Wally Seck, ñu koy topp di ko senap, di ko def lu ne. Donc te waaw, voilà. Donc noonu la cas bi demee. Donc Jaamaan, Mia Guissé, diggante bu rafet la. Jaamaan yëgul li xew. Ni ko Mia umpalee, noonu la Jaamaan umpalee. Man sama dëgg rek laay wax. Moom léegi nekkatuma ci yooyu, taf kii di saaga kii pour bëgg visibilité. Non, sëñ Bada nekkatul ci yooyu. Sëñ Bada moom, wax dëgg Yàlla, moom loolu nekkatuma ci. Dëgg nag laay wax. Bu Jaamaan defoon erreur, mu wax ko. Bu Mia Guissé defoon erreur, mu wax ko. Gaa Jurbel laa dëkk, fa Jaamaan juddoo, yaroo, ma di ko safoo, di ko tiitaroo. Waaye du tax mukk may taf Mia Guissé nag di ci wax ay bal ci moom. Damay wax li am. Mia daal, lii moo ko teree yéeg. Te bu ma déggee waa këram dégg ma, dina xam ne maîtriser naa cas bi. Maanaam fayuñu ko moo tax yéegut. Jaamaan nga moom bañoon a tas yaakaaru Sénégalais yi, def jëfi gentleman, moo tax mu dem jouer affaire bi. Mais Jaamaan yëgul sax li xew. Du Jaamaan mooy yàqal Mia Guissé. Te it Mia Guissé, jàpp naa ne du moom mooy yàqal kii nga xamante ne mooy Jaamaan. Kon seen diggante ñoom ñaar nii la demee, ay innocent nan ci. Amaana promoteur yi tamit seen yéene lañ doon def, jëlee fi ay artistes, tëgg ko pour am ci dara, bégal Sénégalais yi. Waaye xëy na tëgg moo metti, ak bu fekkee amoo ci expérience, bu fekkee da ngay doog a tëgg, amoo expérience, day des, parce que booy doog a tëgg doo xam lu bari. Te tëgg ñu mel noonu dafa laaj communication, dafa laaj communication bu dal, communication bu saf. Bu ko defee nit ñi mën ko waajal, nit ñi mën a génn, mën a ñëw. Bu ko defee nga teel a jaay say billet, teel a jaay say table, parce que booy tëgg soirée, normalement waroo sax yaakaar ci billet yi. Ci li nga war a yaakaar mooy ci parrainage yi. Man tëgg naa soirée Sénégal. Ku xam Malade boobu mu xam ne man ay tëgg sabar ak yooyu ñoo ma daan neex. Man ci yooyu laa nekk bi may nekk Sénégal. Waaw, man sabar bu nu mës a organiser suñ koñ, maa ko doon tëgg. Waaw, maa ko doon tëgg. Man yooyu damaa mës a neex. Waaw, sëñ bi mujj gi moom ma woo bu ma ñëw, mu tere ma ko, ne ma bàyyil tëgg, bàyyil tëgg sabar yi ngay tëgg. Waay, ma daan tëgg sabar te par force damay am autorisation. Man sama yoon nekk ñu naan suñ. Waaw, man na xale yu jigéen ñi ñëw rek, daa def seen i beecoog yooyu, xam nga, ma toog xoggali ko. Man bu ma ci amul dara sax garaawut. Man na xale yu jigéen ñi ñëw rek, waaw, jeeg ji ñëw, waaw, borom taat yu baax ak yooyu, xam nga, defar ba mu jekk. Dama daan tëgg ba pare ànd ak sama soxna. Borom taat bu jekk bu rombee, man ma wokk sama soxna, ne ko xoolal bii baax na de. Mu reetaan. Ah, ci la bokk di, mais ñu mënuñoo bañ a ñàkk a xool di, ñoom xam nañ loolu. Ah, looluy dëgg di, affaire yi amul nëbb. Ah, xale bu jigéen bu la romb duy tuba ji ba mu fees dell dama, mais boo toogee sa soxna, jarul ngay tourner kanam wala ngay fineti. Dama koy wax, dama koy wokk ba mu xool ma, ma ne ko xoolal bii. Ah mais tamit lu rafet faaw nga xool ko. Góor ñëppay xool di. Man dinaa toog sa soxna, lu fi jar loolu? Ay di finetu nii wala di concentré wu ci téléphone bi di sàcc di xool. Bu sa soxna tourné nee nga sàcc di xool, lu ma ko def. Damay xool, dama naan ko eh, ba mu xool ma, ma ne ko mi ngi nee, xoolal lii. Enjoy ba sama xol sedd, ànd ak moom kon ne dem. Loolu kese la, du tee nopp nga sa jabar. Ah, looluy dëgg di. Ah, yooyu du ma ko def, xalaatuma ko sax. Waaw.
Wala du noonu, gars yi? Lu ngeen ko defee noonu? Ah, c'est l'homme qui a peur, sinon y a rien de. Da nga koy wax li am. Saa yi daal mënoo gis lu rafet moom te doo ko wax. Nga gisee lu rafet moom da nga koy wax, da ngay apprécier. Wax dëgg Yàlla, da ngay taraw lis xool. Waaw, léegi jeeg ji sax ndeysaan, ay ñoom Lama Njaay ak ñoom ñëpp maa ngi leen di dégg taraw lis gi rek. Léegi xale yu jigéen moom na ñuy fooye ci xale yu jigéen. Xam naa ne bëgg ngeen taraw lis de, taraw lis jëkkëru jàmbur yi jàpp. Moytu leen xale yu jigéen di leen taraw lis te muñ te nga mënta ñàkk de. Ak ñoo mën a taraw lis jëkkëru jàmbur wala faru jàmbur. Maanaam xale yu jigéen duñ topp ko amul dara de. Il faut nga doon fi mu toll nii, boo amee gel bu la të sa koñ nga koy doxaan nii mu bañ. Maa la wax, maa ngi leen di jox expérience. Boo amee xale bu tooy mu nekk sa koñ nga di ko doxaan mu bañ, du ngeen ma laaj nooy def? Da ngay xool ke gën a tooy ca koñ ba, wala nga dem beneen secteur xool xale bu gën a rafet, mu leer na kii xam nga ne moom boo ko doxaanee day bañ, mais takkoo ko xarit. Da nga koy takk xarit, waxtaan ak moom, luye ko, ne ko damaa bëggoon dama lay neexal nga doon sama gel, maanaam doon sama gel benn une semaine. Am na xale yu koy nangu, ku bañee keneen nangu. Boo ñëwee romb ak moom ci koñ mu di la gis nga longanteeg moom, léeg-léeg sax nga fóon. Loolu lépp ci waxaale bi lay doon, da ngay waxaale ak moom ba d'accord. Waaw, léeg-léeg nga kii fóon nii billahi, boo ko defee 2 fan kee mooy daw ñëw fekk si la. Ñoom dañoo bëgg yëfu jàmbur. Man kay expérience doxaan laa leen di wax, bu sonn, expérience doxaan laa leen di wax. Ñoom dañoo bëgg yëfu jàmbur. Demoon nga luye benn gel bu tàng jër rek, xaritoog moom, neexal ko nag, ne ko lu ma lay jox fan yi nga nekk sama gel benn une semaine, da koy jar. Bu ko leeree ne kii ko gën a tooy, gën ko tàng. Non. Yéen a ngi may dégg? Noonu la demee de. Ku la dàq duul moo la gën a mën a doxaan. Doxaan moom tappale la, mën a duul ak reewant mooy tax nga am dara de. Xale yu jigéen yi, waaw, mën a la duul rek. Boo mënta duul doo am de. Ngay mën a duul mel ni maanaam di peuple ba pare réew ak bëri tappale maanaam. Waaw, loolu mooy tax nga am ci de. Lu leer laa leen wax, man kay maay wax ak yéen. Léegi booy fidèle fidèlu nii, di jub jublu nii, di wan ne daw da ngaa wóor, liggéey kër ga, jàpp sa jàmbur nii, non non non, du la nopp. Il faut nga mën a duul. Waaw, léeg-léeg nga sol yére bu weex tàll, dugg ci bëri ko tiir, génn taxaw ne leen balaa la mosuma dugg ci bërigo. Waaw, mooy tax nga am dara de. Ñoom xam nañ ko sax, xale yu jigéen ñoom xam nañ loolu. Boo mënta duul nii doo am dara de. Il faut nga mën a duul moom. Yoo yéen de, ñi la dàq ak jàpp gel bu rafet mooy ñi mën a duul ñi. Non, dëgg laa lay wax. Góor ñi nii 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 nii, koo gis mu tànc gel bu rafet, gel bu tooy ba koñ bi di ko coow, xamal ne duulkat la. Demal, xale yu rafet yi kay moom, loolu nag expérience lay laaj. Waaw, il faut nga am expérience. Waaw, lu ne dee ko diggee la tijjalee porte yi ba nga ñëw ci kër gi, lu ne diggee ko. Neel yaay ji dinaa la yóbbu Màkka, papa ji dinaa la yóbbu Màkka, su ma ñëwee dinaa la ganale, dinaa la jëndal kër nangam ak lu ne. Yow digeel, tegal say projet yu wow koŋ yu xeere teg. Waaw, boo xasee ba doxaan moom ba am li nga bëgg, jeex na. Après fefti fefti la, du mujj fenn. Sa gat sa ngay doxee, bu neexee toog, bu neexul bàyyi.
Ñoom buñ duggee ba ci biir duñ bëgg a bàyyi, ñàkk pexe nañuy def, nañuy ñàkk pexe. Waaw. Njàpp Zo, njàpp maanaam mandat dépôt la, moom ak Liss ak xale bii di joojo. Retour de parquet fu ngeen ko dégg mooy mandat dépôt la jëm, parce que di ma leen ko waxee, procureur bu jàppee muy Saliou Dicko, bu dee taraw Liss jàpp indi, bu leen convoqué ñu ñëw tribunal, day jël dossier bi, dafay xool ban juge la koy jox. Loolu mooy waral muy xaw a yàgg. Léegi day xool ban juge la koy jox, ban juge moo gën a aay ci enquête bi, parce que juge d'instruction enquêteur la, dafay enquête. Juge la mais day enquête, moom du àtte, du àtte de, mënta àtte kenn, moom enquêteur la, mooy juge d'instruction. Léegi procureur Saliou Dicko bi mu jàppee njàpp Zo ak Liss Ndiago, bu xoolee dossier yi dafay xool ban juge la koy jox, moo xam cabine 1 wala cabine 2, da koy jàngat. Mooy war a retour de parquet yi. Bu xoolee ne xam ne juge bii aayul ci enquête bii, mu xool beneen juge bu ci aay wala beneen juge boo xamante nii amoon na mbir yu mel noonu, bu ko defee mu jël ko jox ko. Loolooy waral mandat dépôt. Bu ko defee léegi bu ko joxee juge d'instruction bi, juge d'instruction bi nag moom da leen di woo, parce que ñoom du ñoom boo déggee mandat dépôt, retour de parquet, duñ gis procureur Saliou Dicko. Maanaam ñi nga dégg ñëpp procureur Saliou Dicko jàpp leen, kenn mënu ci lay wax ci ñoom ne la Dicko nii la mel. Du Pape Cheikh Diallo, du Djiby Dramé, du njàpp, du kenn, ñoom duñ ko gis. Man waaw, duñ ko gis de. Day xool dossier bi ku mu koy jox. Léegi juge d'instruction bu la koy jox. Léegi nga mooy war a retour de parquet bi, nga dem ñu delloowaat leen fële gendarmerie Kër Massar. Bu leen delloowee, buñ xëyee suba indiwaat leen. Bu leen indiwaatee, bu amul beneen, bu amul juge bu mu ko jox, ñu delloowaat leen. Bu leen indiwaatee ba mu am juge bu mu ko jox nag, bu ko joxee juge boobu, ñoom buñ duggee ci tribunal bi, ci kaaf bi ci suuf, buñ duggee ci kaaf bi, dañuy jekki-jekki rek ñu woole ne leen njàpp kaay, Liss kaay, ñu yéegal leen yóbbu leen ci juge d'instruction bi. Bu ñëwee toog, ñaari question la leen laaj, baat ak tontu la. Maanaam wax ji du bari de, même avocat bi sax du wax. Avocat bi day ñëw taxaw def nii. Sa avocat bu ñëwul nag, juge d'instruction bi du tàmbale. Ñoom wax dëgg Yàlla, man xam naa ci dara côté boobu moom, wax dëgg Yàlla respecté nañ ci loi trop sax. Juge d'instruction yi nekk Sénégal, wax dëgg Yàlla respecté nañ côté boobu. Parce que man bi ma ko defee, samay avocat ñëwuñu, juge bi dana ma: "Ñaata avocat nga am?" Ma ne ko ñett. Mu ne ma: "Am ngeen seen numéro?" Ma commencé xool nii, ma commencé xalaat sama xel. Mu ne ma: "Noo bàyyi les." Daal di génne téléphone am xool ku ne mu woo la. Donc bu dee ñetti avocat nga am, da leen di woo ñoom ñett ñëpp te dañuy ñëw. Bu dee cinq avocat nga am, cinq yëpp dañuy ñëw. Ku ci ñëwut danaan la dellul, nga delluwaat gendarmerie. Donc bu avocat yi ñëwee, ñaari baat la leen laaj: "Sawaay, liñ lay toppee yow la?" Nga ne ko waaw wala déet, mu daal di bind. Ndax fekkoon nañ ci yow lii ak lii, suus yeeg volet yeeg yooyu? Nga ne waaw wala déet, mu daal di bind. Daan ne la daal di bind, yëkkati kayit jox la ne la signal. Mu ne avocat, mu laaj sa avocat ndax dégg nga, mu ne ko waaw, mu daal di signé ci kanamam. Bu signé, mu ne ko dama lay mandat dépôt wala dama lay def liberté provisoire. Mais xam nga ne ñoom jàpp ak Liss kenn du leen bàyyi, parce que li tax mooy que ne man chaque jour dama koy wax, man li ma gën a ragal sama àdduna mooy toogandoo kuy suus wala kuy volé wala kuy drogué wala criminel. Man li may dëng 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 xalaatuma ko. Su ma xamee ne yow mii da ngay suus wala da ngay volé, bil di doo ma jege, du ma la jege tamit. Parce que même ba ci yàmbaa, buñ fekkee nit muy tux yàmbaa, yow ñu fekk la ci jataay boobu, police bu ñëwee yéen ñëpp lay yóbbandoo de. Te bu la yóbboo di nga tëdd ay fan. Même bu ñu leen àttee di nga tëdd, mu jugé la, tëj la benn une semaine wala 10 jours wala benn 15 jours wala 20 jours wala un mois. Moo tax kuy tux yàmbaa te tuxoo sa yoon nekku ci, puusal ci jataay boobu, bul jataay ak moom. Man de noonu lay doxee, man noonu lay.
Yaa ngi may dégg? Kasaalika kuy suus wala kuy volé. Yow suusoo, volé woo, drogué woo, du ma toog ak yow, du ma jataay ak yow, parce que même buñ ko jàppee fekk la ci jataay boobu wala fekk la ci même kër gi, yow dañ lay yóbbaale. Te buñ ko defee mandat dépôt, dañ lay def mandat dépôt ba keroog juge bi yóbbu leen pour ñu àtte leen. Juge bu ko defee, bu leen àttee, ñu xam ne yow defoo dara, ñu doog laa bàyyi. Te xam nga kon loolu tardement la, te mën na la cee boole. Donc kuy tux wala kuy def yooyu moom, sa waay, yow defoo ko, bul jataay ak moom. Looluy dëgg. Man carte katu xaalis sax du ma toogandoo ak moom, parce que mën na carte xaalis ba tay la ay bagaasam, jaay ay bagaasam. Bu rombee sa bagage yow, dana ko sàcc jaayi ko, te subaa ci problème ngeen di dëkk, xuloo, xeex. Man du ma def loolu. Moo tax képp koo xam ne bokkuma ak jubuwaay ak yow, du ma jataay ak yow. Maa ngi dégg sànq am ñu koy wax, Pape Ndiaye doon ci leeral lu am solo. Même ba ci able néeg, booy voyager, sa néeg sax bu ko abal nit, wala boog mu doon koo xam dëgg, parce que mën nga ko abal mu def fa loo xamante ni yoon da koy tere. Bis buñ ko yóbboo yow, bis boo ñëwee ñu jël, dañ lay jël si. Donc moo tax njàpp ak Liss Ndiago ak joojo mii nga xamante ne moom ku ko gën a ñàkk jom gisuma ko, ndax joojo vidéo nañ ko doon toppee mu daw. Moom bu yemoon ci vidéo bi kese, vidéo moom bu amee avocat yu baax kenn du ko ci tëj. Mën nañ ko yar nag ci wàllu jëmm, wane weenam yi mu wane ak li mu doon def, di jëf di mel ni ku doon jëfandikoo drogue, ndax bu ko neexee ne man kere laa yoroon wala doomu taal laa yoroon doon ko fóon. Bu amee avocat yu baax du mujj fenn. Mais ñàkk jom gi mu ñàkk jom dem ci beneen appartement ba gendarmerie ñëwaat fekkaat ko en flagrant délit, loolooy délit bi. Mais bu fekkoon ci vidéo rek la yam, moom kenn du ko tëj peine bu kii. Léegi nga njàpp zomi ak liis, il faut ñu mandat dépôt leen, parce que juge yi yoon dafa sew te ñoom seen bopp yi dañoo rëy. Maanaam dañuy bëgg a xóotal yeneen enquête, parce que amaana am na kun jàppoon 2 ans ci ginnaaw wala un an ci ginnaaw ci wàllu mbir yooyu. Donc bu nu amee liis ak njàpp, dañ naan di porte bu tijjeeku la pour ñoom ñu mën a jàpp ñeneen. Te man xam naa ci dara, wax naa leen ko fii de, dinañ fi jàpp ku siiw ku nit ñi di topp. Duma teel a buri pis yi di ko wax nag, mais ñi ngi ci kawam nii may wax ak yow, ñu ngi ci tànkam te du rëcc, du rëcc de, parce que sénégalais nga dañoo mën a victime wu sew fii ngeen di génn naan dañ koo soxo rek, dañ koo iñaane ak nangam. Man xam naa leen, mais wàllum blanchissement d'argent bi ci milieu showbiz bi rek la ko gars yi di defee. Milieu showbiz bi la koy gars yi di defee, wàllum blanchiment d'argent. Xam nga duñ fekk moom ab liggéeykat mukk kuy xëyee ko wàcc, kooku amul temps fu ñuy defee blanchissement d'argent. Mais ñi koy def mooy ñi nekk ci showbiz bi, ñoom neen ñoo koy def ak ñi leen di fréquenté, parce que criminel yëpp ñoom nañuy fréquenté. Kon enquête bii ne leen wér ne di ngeen ci dégg loo xamante ne nii fan yi du yàgg dara, seen loxo dina dar seen gémmiñ. Mais bàyyi leen di demee émotion te am confiance ci sunu justice réew, xam ne ñoom, surtout rawatina gendarmerie Kër Massar ak Diko, amuñu caaxaan. Nee naa leen Diko moom wax dëgg Yàlla ku sell la, waaw, ku baax la, amul daray caaxaan. Waaw, loolu moom mën naa leen ko cee wax lu leer naññ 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 mel ni midi. Te dinaa ci ñëw, dinaa leen ci nàmpal tuuti ba ngeen comprendre, parce que ñu bari dañuy génn naan liis nangam ak liis déedéet. Bari na luy xew ci showbiz bi la xew ak làmb ji. Bari na luy xew ci showbiz bi la xew ak làmb ji, ci lay xew. Ay criminel ak ay bandi ñoom kese ñoo fa nekk, fees fa dell, yor xaalis bi di ko tuur comme day dof. Yéen bi ñu commencé jàpp ay ñoom Pape Cheikh Diallo ba léegi, boîte yi feesatu. Dem leen ci boîte yi, du ma tudd benn boîte bala ñu naan sa waay diw lay waxal, mais boîte yi feesatuñu. Di ngeen a déggati showbiz bi amee ñu wala di ñu sonal wala di ñu fàtt, déggatoo leen ko, parce que góor jigéen yii ñooy doxal showbiz bi de, xamoo leen loolu. Dëgg neexul de, mais góor jigéen yi borom ñaari tur yi ñooy doxal showbiz bi de, ñoo fa daan nekk di baate rek di maye ak yooyu ak criminels yi. Te fu ñu jàppee borom ñaari tur yi, jàpp criminels yi. Mais njàpp ak liis ak joojo mi piste nañ ci, parce que ñoom xam nañ dealer yu mag yi, xam nañu dealer yu mag yi.
Dealer yu mag yi tamit xam nañ fi ñuy fréquenté, kër yi ñuy fréquenté ak boîte yi ñuy fréquenté, xam nañ ko. Man du ma tudd benn boîte parce que damaa weex dunq, parce que su ma heure bu ma leen nàmpalee di leen jox information, ngeen gis ñu may saaga, di ma wax n'importe quoi, te yéen ñi may topp du ngeen ma défendre. Moo tax nag léegi damay am samay limite, parce que bu fekkoon bu ñu demee ci YouTube bi di ma saaga, ngeen dugg bindal leen sëñ Bada Sël Bada yaa wóor sax, damay gën a am courage xuus. Mais ñoom ñi bon ñi dañoo def seen coalition manko ba bu vidéo duggee ñoom ñëpp dañuy duggandoo di saaga. Ñoom coalition la, benn minute bi koy def la, bëriwuñu, matuñu sax 100 personnes, mais dañu def seen coalition boo xam ne képp kuy leeral dëgg di wax dëgg, dañuy def coalition dem foofu di la saboter. Te yéen da ngeen di seetaan rek kontaan, xool commentaire yi ñu may saaga, du ngeen leen wax dara. Waaw, ni ngeen war a défendre gendarmerie Kër Massar, di ko défendre procureur di ko noonu ngeen ma war di défendre ci information yi leer yi ma leen jox, te awma ci xàjj ak seen ma tëdd ci njaaxaanaay. Te su ma neexoon jël seen xaalis wala ma complexe, man complexe wu ma comme ni Adamo di def nii. Artiste bu ñëw nii dugg nii nga topp ko nii jël sa senam nii nga xam ne teguñu ko fenn, faale wuñ ko, parce que xam na ne Adamo day cëppeel kum xulool ñoom taf la wax la lu bon. Man du ma def loolu, man sama fulla ak fayda laa. Man ku ma faalewul faale, ku ma yëgul yëguma la. Waaw, man yëgu lijjantiwu ma leen sax, ñoom xam nañ loolu, lijjantiwu ma leen. Waaw, léegi nga kaa bi, ma ñëw ci kaa bi parce que dama doon introduire. Aïcha Belgique, Angleterre, Aïcha Belgique bii danaa ko dugal, maa ngi ciy ñëw. Bii da nga dugg ak bii di nga dugg ak bii maa ngi ciy ñëw. Aïcha Belgique ak Angleterre, kin Dalida Parcelle. Yow moom góor nga, mais kii moom góor la, góor la de, dafa jigéen nii rek, mais góor la de. Gis ngeen ko nii, man daal xam naa réew mi tas na. Parcelle la dëkk de, Ndakaaru. Kii moom xam naa bu ko dikkoo gisee moom non bii xaaral ma def nii, xaaral ma tijjil leen téléphone ba mu leer, parce que Mara di boobu bëggul leen dem. Gis ngeen ko nii, bii ak bii, bii noonu la demee léegi. Soo ñëwul soo baa ngi ñëw ci xale yi ak ñoo yàkkamti. Xale yi daal ñoo yàkkamti quoi, vraiment ñoom duñ la may dara. Non, mi ngi ñëw, soo baa ngi ñëw. Dama doon wax téléphone rek, xam nga man moom information yi fu ne lay jógee di wadd, macha Allah, comprendre nga daal. Sama gars yi jaaxal nañ ma quoi, barke yonent bi. Lii la xam naa nga léeg-léeg da ngeen may namm, mais di ngeen ma gën a namm nga, parce que comme ni ma leen ko waxee rek, man moom par 3 jours rek léegi laay live. Waaw, par 3 fan rek. Mara di Peuple moom, comme Yàlla def na maay sëñ bi, maay sëriñu gars yi yëpp, mu neex mu naqari maay seen sëriñ. Te ab sëriñ day fatu, ab sëriñ moom day fatu. Sëñ Cheikh Al Maktoum gis ngeen ko daan fatu. Waaw, te man seenuma ko sax, mais sama sëriñ la, ku ma bëgg la di ko béggee. Avant may ñëw Maroc, dama jóge Touba ànd ak sëriñ Xaadim Dieng borom def gis, man na maa témoin, ñoo jóge Touba mu taal oto, moom ku bëgg sëñ Cheikh Al Maktoum la. Billahi wallahi wa taalaahi. Ñu jóge Touba ndeysaan dem ba Tiwaawan siyaare ji ko rek spécial. Waaw, sëñ Cheikh Al Maktoum, ma am lu ma digaaleeg moom nag, te gis naa ko. Ma am lu ma digaal, lu ma déyanteeg moom, te dinaa leen ko mës a wax. Waaw, ma am lu ma déyanteeg moom nag, ñaan ko fa, sàkku ko ne damaa bëgg lii ma bëgg nii, bu ma ko Yàlla joxee moom sëñ Cheikh, mu ne waaw, ma ne ko dinaa gëm ne yow yaay sëñ Cheikh Al Maktoum, waaye su ma ko mayut ma gëm ne nga kon yow doo moom. Te la ma fa diyaale nag ak Yàlla seereel ko sëñ Cheikh, gis naa ko. Waaw, loolu dinaa ci ñëw, loolu beneen partie la. Loolu moom man moom maa ko dund. Waaw, Yàlla def ma dem waaw fële barabu sëñ Babacar Sy, dem doon siyaare tamit Njool Fuuta, sëriñ Njool Fuuta, ndax man dama ko bëgg sopp ko. Maa ngi leen koy seereel ne man ku bëgg Njool Fuuta laa, ndax xam naa ne wàlliwu Yàlla la, ku baax la, ndax koo xaman ndax Yàlla suñu borom dana ki yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan pare di ko jàngale. Te Njool Fuuta ba léegi nii as bi mu am mi ngi jàngale. Kooku Sénégal yaakaar naa dañ koo xamul.
Xam nga Sénégal moom dañuy nekk ba nit ki làqu dem, ñuy doog naan ndeysaan kii de ku baax la, kii de xamuñu woon lii ci moom, gars yi di ko waxtaane ñu naan xamuñu woon ci lii ci moom. Man yooyu daluma de, du ma def loolu de. Waaw, Ndiol Fouta moom gëm naa ne kii nitu Yàlla la, ndax du sëriñ boo xamante ne nii day toog ci ay jataay ak yooyu di laaj ay nangam ak yooyu. Koo xam ne ba mu juddoo ba léegi dafa jàng alxuraan, di ko jàngale, di jàngale xam-xam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kookoo gën ci yéen, loolu kay dafa leer. Kon kay kooku ba pare doon doomu sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh, bu ko neexoon toog muy dox di, ah voilà, mu ko neexoon def ni gars yi di dawal ci 4x4 yi, fu ne mu dem fa nganale yeeg yooyu, Italie, France maa ngi nii, Amérique ak fu ne mu dem fa di. Koo xamante ni sa waay ca keppaar nga nekk, kooku yow nga yor garaatu sëriñ, yor doon doomu sëriñ Abdou Aziz Sy Dabakh, surtout Maodo, loolu rek doy na sëkk. Mais nga jàng ba pare di jàngale, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko, kooku moo gën ci yéen, moo gën ci nit ñi. Moo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, ku bëgg a gis ku gën ci nit ñi, demal seeti Ndiol Fouta ak ku mel ni moom. Dem naa di ko siyaare nga, wax dëgg Yàlla, fekk mu fatu. Waaw, mais kooku moom nitu Yàlla pire la de. Waaw, moo day wan ne sunu mag ñu baax ñi moom, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Sénégal moom sa waay, bu leen kenn diaboliser nag ci wàllum sëriñ ak yooyu, parce que fan yi maa ngi gis ci internet bi am ñuy génn naan, xam nga gars yi, il faut ngeen comprendre seen jeu, ay manipulateur nan. Bu buñ bëggee dara ci murit gi, dañuy dem di waxal ay bal sëñ bi, di classe peut-être waa Tiwaawan wala di classe waa Ñaseen. Am na ñoo xam ne duñ bëggee dara seen poche ci tijaan gi, dañuy mel ni kuy défendre Maodo, di classe murit gi wala di classe Ñaseen. Am na ñoo xam ne tamit buñ bëggee dara ci Ñaseen gi tamit même chose. Moo tax faites très attention ci yooyu. Nit ku ne li nga gëm, li nga gëm, maanaam yow gëmal wàlliw Yàlla yëpp ba pare far fi nga far. Bu leen nangu kenn di leen diaboliser ci loolu. Maanaam borom Touba bi mu fi nekk ak sëñ Alaaji Malick déggoo nañ ci lépp, amuñu benn problème. Kenn ku ne yaa ngi sa yoon, kenn ku ne Yàlla da laa may. Baye Niass tamit Yàlla da koo may lim ko may. Foo nekk baax na. Borom Touba wax na ko, wird boo jël di nga egg, di nga egg. Loolu c'est déjà réglé. Bu leen nangu kenn di leen diaboliser loolu. Boo nekkee murit, yow gëmal ba pare bëgg mag ñëpp. Boo nekkee tijaan, gëmal Maodo ba pare bëgg ñëpp. Boo nekkee ñaseen, bëggal, gëmal ba pare gëm ñëpp. Fuuta Toora seen sëriñ seek waa Ziguinchor ak waa Tamba Kolda, foo dem am na nitu Yàlla. Wàllu yaa ngi fépp ci région yëpp, ba ci lébu gi fépp, foo dem am na ay wàllu Yàlla. Yow gëmal li nga gëm, nekk ci, fexeel ba daal yow li sëñ bi santaane def ko. Mais mel ni murit bu mel ni man jaguma ba pare di toog fii di bëgg a waxal sëñ bi ay bal, te man meluma ni ma war a mel. Nan waxante dëgg. Bala may nekk fii naan damay défendre sëñ bi wala di ko waxal ay bal, day fekk ma nekk ci li neex sëñ bi. Waaw, ay cheikh kii Ahmed Niass mii, ku ko xam li mu def ci réew mi, danga naan non, c'est pas possible. Parce que moom jamonoy Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade, déglu naa Clédor wax ko, déglu naa ñeneen ak ñeneen wax ko, ba ci waa kër Abdoulaye Wade yi. Dafa defoon benn complot boo xamante ne nii ak Abdou Diouf, te moom moo doxal boppam dem def ko, jëli ay Libyen Libi, mu indi leen seen wàcc leen fa. Fan yooyu nan rey kii nga xamante ne mooy maître Babacar Seye pour taqal Ablaye Wade. Loolu bi enquête bi feeñee, wane na ne Ahmed Khalifa Niass mi moo ko def. Kooku magu référence la. Ba tax muy diaboliser, bu leen nangu kenn di leen diaboliser. Man werante yooyu sax du ma ko werante. Man werante yooyu sax nekkuma ci. Man kay nu may defee ba Yàlla nangul ma ak Yàlla soppi ma, man ci laa nekk, ak sëñ bi nangul ma. Waaw, parce que sëñ Alaaji Malick doxul ci ay caaxaan. Boo nekkee benn tijaan bu mel ni man, non, gëmal ne sëñ Alaaji Malick reconnaître lu xamula de. Boo nekkee murit bu mel ni man tamit, gëmal ne sëñ bi xamula reconnaître. Ñoom doxuñu dara caaxaan. Waaw, mais yow julli woo say julli juróom, defoo sa sunna, defoo sa dara, bëgg a taxaw naan sëñ Alaaji Malick nangam, di ko défendre wala di défendre borom Touba wala di défendre sëñ Baye Niass, di ci werante ba sañ cee xeex, di ci diaboliser ay nit. Bu leen nangu loolu sa waay, bu kenn nangu loolu. Waaw, kenn ku ne gëmal li nga gëm ba pare bëgg ñëpp. Foo nekk baax na, foo nekk lépp a ngi dox te Yàllaa koy doxal. Fi mu toll ni man mii doxaluma yoonu murit. Lan laa defal yoonu murit? Yéen ñi may seetaan, leer na leen yéen ñu ci bëri tey doxaluñu yoonu Tijaan, doxaluñu yoonu murit, te ma ngay dox. Du ngeen ci noppal, du ngeen noppalu ci loolu, bañ ñu leen di diaboliser. Jataay bu ma toog sax ñu ciy waxtaan waxtaan yooyu, damay jug dem baleen fa, du ma ci nekk, yooyu du ma ci sonn. Yeewu leen ci côté boobu tuuti, looluy dëgg. Waaw, yeewu leen ci yooyu. Am na yoo xam ne du débat, am na yoo xam ne du débat. Kenn ku ne ak li la Yàlla suñu borom may. Waaw, mi ngi dox, loolu kese la, amul leneen.
Waaw, loolu noonu la demee. Soo ay man nekkuma ci live bu wàccee bu yëg de, ma ci nekkoon dama koy defee ni ko gars yi defee. Chaque jour ma nekk ci, chaque jour ma live, matin, midi, soir. Kenn ëppale wu ma connexion, kenn ëppale wu ma ay téléphones yu baax. Waaw, macha Allah. Waaw, yor naa micro, yor casque, gis ngeen ko. Mara du Peuple moom, bi ngeen xoolee ba mu am waxukaay rek, macha Allah. Ah, alhamdulilah rabbil alamin. Mara du Peuple am na waxukaay, am yor ay bagages am yu baax, macha Allah. Ah, yor ay AirPods Pro Max. Mara du Peuple daan namm loolu, dafa namm ay live bu yéeg ak bu wàcc. May wax nit ñi di Sénégalais yi di ma déglu, li may wax kay am na ñoom ñor, bu la ñorul yow nga xool noo de. Ah, ak fauteuil bi, waaw. Birki démb bi may live, maa ngi dégg booy bi dugg naan relax.com, te ngeen koy tàppee ci net bi. Bu ngeen ko tàppee, sëñ Bada Kéemaan lay bind comme nii. Gisoo relax.com bi nii. Alhamdulilah rabbil alamin. Yàlla ay buur, àdduna Yàllaa ko moom. Relax.com, bu ngeen tàppee rek ci YouTube bi wala fépp rek, bu ngeen tàppee rek, ngeen defee relax.com rek, Mara du Peuple ngeen di gis. Non, Yàlla tere, du ma leen mës a waaye di loo ci àdduna, loolu du ma ko def. Du ma leen mës a waaye di loo. Dañuy waxtaan rek, lii yëpp ci débat bi la bokk di. Waaw kay, moom sa waay moom ci débat bi la bokk. Jox naa leen kaa kay. Mooy Pablo. Kii mooy Pablo, pour ngeen xàmmee ko baax a baax a baax. Gis ngeen ko nii. Kii góor la wala jigéen? Sénégalais, wax leen ma. Bind leen ci commentaire, yéen ñi ko xam, ngeen wax ma ndax moom góor la wala jigéen la. Xaaral ma def nii sax mu gën a leer, xaaral. Parce que lii, voilà, xaaral ma def nii mu gën a leer. Ma ñëw ci cas bi. Réew moom sa waay, man du ma ànd ak lesbienne. Xaaral moon leen rek, man moom Mara du Peuple wax rek ngeen bëgg mu wax. Man kay dinaa ñëw, nee naa leen Pape Cheikh Diallo moom tudd nay tur de, wax na de. Enquête bi day gën a dem, day gën a saf enquête bi kay. Kii moom pourtant daa saf góor nag de. Sa tët, réew mi daal yàqu na. Pablo mii góor la. Ah, kii nga moom jigéen la wala góor? Man daal xam naa ne moom bii góor la wala jigéen? Góor la wala jigéen? Góor la. Léegi xam nga nuy def? Sa tat tat tat, man dama waaru ci réew mi. Xam naa ne daal sa waay Sénégal daal yàqu na quoi, vraiment. Ah, damaa xam ne sa waay yow Yàlla bind la ni mu la war a bindee.
Bu dee góor nga, mu def la ngay góor. Nga ne ko fi ñuq ne yow da ngay bëgg di juutu. Man jigéen sax ama taneel, jigéen ñi sax man ñoo ma taneel quoi, parce que jigéen ñi ak jigéen sax amul gravité. Waaw, seen yaramay xele tàng rek, mais yàgg yàgg moom yaa ma gën a xam. Kaa bi dama bëgg ngeen teg ci seen baaraam, dama ciy ñëw. Kaa bi teg leen ci seen baaraam, dama ciy ñëw parce que lii dafa mujj dépassé. Dama ciy ñëw. Waaw. Pablo, Pablo, déjà première des choses mooy Pablo mi, déjà Pablo mi